Bi ma yegsee ci brigade bu Faidherbe bi, lii may wax, commandant bi jiite Faidherbe bi, ki nga xamante ne moo jiite Faidherbe bi, mën na koo témoigner, parce que daf ko fekkoon ci ay nelaw sax moom, mu wàcc, jóge ci kaw wàcc. Bu ma yegsee, bu ma gisee, lu mu ma njëkk a def, massa. Loolu la ma njëkk a wax: massa, massa, massa. Ma gis benn tristesse ci kanamam, bëgguma koo exposer nag parce que jaral na leen ko de dem ba dàq ko, mais ku baax, ku am, ku nite. Gendarmerie du ñëpp a bon de, mais am na ñoo xamante ne mérité wuñ sol tenue Sénégal. Am na yenn métiers yoo xamante ne ça appartient aux hommes de cœur. Gendarmerie ci la bokk, santé ci la bokk, garde pénitentiaire ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yow sax balaa nga koy def dañ la war a defal formation psychiatrique, psychologique, nga mën a wax ak nit ki, mën ko aborder, mën ko stabiliser. Nii laa yegsee ci brigade bu Faidherbe bu commandant bi photo bopp yi, photo neew yi nekkoon ci loxo bi, fracture yi, photo góom yi, photo ma gis condition yu ma ñëwee, maa ngi tooy xep, mu sedd lool, sama yaram bi yëpp nekk suuf, mënuma, je voyais à peine quoi, j'étais à moitié aveugle. Bu ma photo ba pare, mu yónnee ko ay supérieur am, que ça soit muy général Moussa Fall ak le procureur de la République. Ñu notifier ma ci guddi gi que je suis en état d'arrestation, notifier ma sama garde à vue. Au premier chef d'inculpation bi ñu ma njëkk a wax, participation à une manifestation non autorisée, point, dama nga tëdd xaar ba suba. Noonu lañ ma yóbboo sans pour autant ñu yóbbu ma hôpital ñu saytu sama yaram. Sonnoon naa lool, waaye wallaahi guddi googu duma ko fàtte, ndaxte guddi gi ba fajar nelaw ma. Dama dem ba ci guddi gi dama amee fièvre, di lox, di kat-kat yi. Man comme de guddi googu laa deewul, ah, am naa yaakaar gudd fan de. Di yuuxu ci biir cellule bi, ndekete gendarme yi dem nañ tëdd bu yàgg, muy yuuxu pour ñu yóbbu ma hôpital, ndax tellement que douleur bi ma doon sentir sama yaram. Maa ngi koy wax de, mais mënoo leen ko xam, ku ko dundul mënoo ko xam. Ma fanaan brigade bu Faidherbe bu. Le lendemain ñu jëlee ma waat Faidherbe bu. Xëy na ci la suñu doyen yi commencé di alerter à travers ak image yi génn. May wax sénégalais yi, image yi du man maa ko jël, du sama mbokk moo ko jël. Man dañoo confisqué woon sama ay téléphone ba léegi sax nii. Ñoom ñoo ma photo, ñoom ñoo ma vidéo, ñoom ñoo génnee photo yi. Lan lañ ci jublu woon? Lan moo nekkoon objectif bi? Ñëpp xam nañ ko. Bu ci njëkk, humiliation. Booy bi doon wër ci plateau yi di wax, booy bu ñu sonal, fatt ñu taraj, parce que ñan ñoo publier ay Anita, je pense, bugguma leen sax may buzz di tudd seen tur, mais ay influenceurs gouvernement bi ñoo ko publier, ñoo partagé image yi ne kuñ jàpp, jàpp nañ ku taal université. Dégg naa am na yu bëri yu ma ci dégg, dinaa ci revenir at. Bu ñu xamee ne affaire bi, vidéo, photo yi génn na et que luñ ci xaaroon, luñ ci doon xaar amuñu ko ci, parce que luñ ci doon xaar mooy xokkatal sénégalais yi ba dootuñu amaat fitu génnaat ci manifestation yi, pour ragal ñu def ma, ñu def leen li ñu ma def. Luñ ci doon xaar mooy humiliation, waaye peuple bi taxaw temm. Looloo tax ñu jëlee ma section de recherche bu Faidherbe bu, yóbbu ma section de recherche bu Colobane. On est le samedi, le lendemain à 13h, le samedi 3. Bi ma demee section de recherche bu kii bu Colobane, fa lañ ma njëkk a defaree sama ay premiers soins. Ñu defal ma rajo, gis na dama am ay fracture et tout ça. Comme te amuñu woon fu ñu plâtré, amuñu woon bloc, ñu évacuer ma ci saa si, yóbbu ma fi nga xamante ne mooy hôpital principal, au service des urgences d'accueil. Bi ma yeggee foofu, médecins yi dañoo bañoon ne duñ ma laal, ndax condition yu ma ñëwee foofu bëgguñu ma woon jël, bëgguñu woon am ci responsabilité. Il a fallu que seen colonel bi ñëw exiger à ce que ñu jël ma nu mu gën a gaawee. Ci lañ ma jël, yóbbu ma bloc, plâtre ma, ñaw bopp bi, bandage ko, góom yeeg yooyu ñu nettoyé ko, bandage ko aussi. Médecins yi dañ ma bëggoon retenir à l'hôpital principal parce que nee nañu sama état de santé permettre ma may génn, foog ñu hospitaliser ma au service des urgences. Mais comme te ay takk der ñoo ma yóbbu woon, muy ay éléments de la GIGN ak waa section de recherche, def ay kii sécurité, non mais ni terroriste la ñuy yóbbu.
Di xàll yoon yi dem, kenn du ma jege, kenn du ma photo, parce que qui ne voulait pas que yeneen photo génn. Ñu toog di saraxu, di saraxu, di saraxu, ba médecin bi mujjee maa bàyyi ay 2 heures du matin. Ma delluwaat section de recherche ak sama ay damm-damm ak sama ay métit. Nii la mbir mi demee, nii kese la mbir mi demee, lii laa dund. Xëy na du ñu mën a étaler lépp tey et que dinañ mën a am occasion à travers peut-être yenn sorties médiatiques yi ñu war a def dans la semaine mën a gën a xuus ci mbir mi. Mais lii laa dund man Pape Abdoulaye Touré ci sama propre dëkk, te kenn teguma ko ku dul la gendarmerie nationale du général Moussa Fall. Et je leur défie. Le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour bi yebal nervi yi ak ñoom seen, te ñoom ñëpp responsabilité bi fenn rek la jëm, muy le président Macky Sall, muy le président Macky Sall. Donc ci gàttal daal, xam naa ni lu ñu bëgg a wax yépp suñu xol jeex na lool, suñu sañoon gën a yaatal ak yéen, mais soo la ñu ko mayee ñu tënk ko yemale ko fii rek, parce que bëgg nañ dans les jours à venir ñu revenir aat sur les conditions de la détention, revenir aat ci enquête yi, parce que lu ñu doon wër di wax naan Touré lii la def, xam nga jàpp nit ba pare di ko waxal dafa yomb de. Jàpp nit tëj làmmiñam, amul fenn fu mu waxee, ngay wër di ko accuser ba ñuy dégg ay ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome dem édition spéciale ci TFM le même jour samedi bi, ñu laaj ko ci sama question, mu ne dañ maa jàpp, ma nekkoon sur le point pour taal kër responsable du gouvernement. Allahu akbar. Wallahi benn brin almet fekk ñu ko ci man. Waa xanaa kuy taal di nga yor essence wala nga yor brin d'allumette war nga ànd ak ay nit. Man dama am fit boobu, am naa fit de, waaye aw ma fitu réew mi yëngatu man kese may jóg di dem ci ay këru responsable naan dama koy taal. Dama xam sax fu ñu dëkk, mais comme te def nañ ma lu ñu ma def, il fallait que ñu trouver excuse lu ñu teg ci loxo sénégalais yi pour ne leen kii lii ñu ko def c'est parce que lii la. Et même su loolu amoon, même su luñ ma doon jiiñ yëpp su fekkoon dafa am, mais charte réew mi dafa tere ñu torturer nit, parce que soo torturer nit, bépp information boo fa jëlee c'est une information caduque, amul benn valeur juridique. Même su fekkoon ni lu ñu ma doon tuumaal te mu nekk ci ay tuuma kese, ndaxte jàpp nañu fi, placé nañu malgré notre état de santé qui était tellement critique, ñu ngi ñu placé le vendredi 9 juin. Ñuy fàttali sénégalais yi le lundi 12 juin laa waroon def sama ay examen de fin de cycle. Ku am examen dans 2 jours tal na manifester, tal na taal kër? Dañu wax lu yenu maanaa, te yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat, parce que am nañu ay preuve ba ci nervi yi ñu jàpp, am nañu seen ay image, ndaxte dañuy def léeg-léeg benn jéeya.